Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen xibaar yi leen ANACIM jagleel. Jàppale ni péex wala boog sedd sax mën nañu wax bi ñu jotoon a nemeeku fan yi weesu dina fi desandi fan yii di ñëw, waaye rawatina ci guddi jàpp fajar gi lañ koy gën a nemmeeku, ndax température yi su boobaa la ñuy wàcc bu baax, ba tax sedd bi su boobaa lay xaw a gën a doy waar tuuti. Li moo gën a fas yéene indil mbokk yi ci bisub tey. Donc bu ñu demee ci faram fàcce bi, tàmbalee kook animation satellite bi, dinañu gis ni asamaan si liñ ci nar a nemmeeku ci niir fii ak ëllëg incha Allah narul bari. Ay ngelaw goo xam ne dina jógee, mën nañu wax bët gànnaar jàpp penk lañ nar a nemmeeku ci réew mi, te ngelaw googu dina xaw a am doole tuuti ci gox yi féetee ca boori géej gi. Guddi tey ji jàpp ëllëg nag, ci wàllum température dinañu gis ni ay température yu desee kawe loolu lañ nar a nemmeeku, mën nañu wax sax température yu néew, ndax boo leen xoolee fële ca Kédougou lañ nar a am température bi nga xam ne ci guddi tey ji moo nar a gën a kawe, te ci 20 degré dong lay toll. Boo leen xoolee di des ci réew moom, ay température yu gën a yées 20 degré lañ fi nar a nemmeeku. Ndakaaru moo nar a am température 18 degré ci guddi tey ji comme minimal, waaye lii di bët saalumu réew mi, digg réew mi ba sax jàppale penk, dinañu gis ni température yi dinañu toll ci 17 degré ba sax jàpp 15 degré ba juróom ba sax 14 degré, ngeen baal ma, diggante Louga, Fatick, Kaffrine. Ca bët saalum, Kolda dana am lu tolloog loolu, waaye ca penk moom Matam tamit dina am 14 degré yooyu comme température minimalu tey jii. Ca noonu nag bët gànnaar ay température 16 degré jàpp juróom dinañ ko fa nemmeeku. Te boo leen xoolee asamaan si tamit dina wéy di leer, duñu nemmeeku incha Allah ay niir ci réew mi. Ngelaw goo xam ne dina jugee penk nag nar a indaale tuuti péex wala boog sedd gi sax laay wax ci réew mi yëpp daanaka. Buñ demee ba ëllëg incha Allah dinañu gis ni tàngoor gi nag boori penk, mën nañu wax diggante Tambacounda jàpp Kédougou la nar a gën a fës, te ca noonu nag ay température 30 degré dinañ ko fa nemmeeku diggante Tambacounda ak Kédougou boobu ma lim léegi. Waaye lii di Kaffrine, Kaolack, mën nañu wax Diourbel ba àgg sax ca Bakel, ay température 30 degré yaakaar nañ ko fa ëllëg incha Allah ci digg bëccëg. Casamance nag moom température yi dinañu toll ci 33 degré jàpp 34 degré diggante Sédhiou ak Kolda. Ñu nar kaa nemmeeku waale tamit ca boori Thiès ak Mbour ba sax boori Fatick. Te boo leen xoolee Ndakaaru moom moo nar a wéy di am température boo xam ne ba léegi day desee kawe, 26 degré rek lañ fay yaakaar incha Allah ëllëg ci digg bëccëg comme température maximale bi. Boo leen xoolee nag di des ci réew mi, température yi weesu nañ 30 degré yi di dem, donc température yi jàppale ni dañ nar a gën di yokk incha Allah ci fan yi di ñëw. Waaye ca Ndakaaru moom ba léegi mën nañu wax sedd bi nga xam ne dañ koy nemmeeku guddi dina xaw a desandi tuuti ci digg bëccëg, ndax tàngoor gi ñuy buñ nar a nemmeeku ci yeneen goxu réew mi incha Allah duñ ko fa nemmeeku, ndax dina wàññeeku bu baax a baax. Waaye lii di penk moom mën ngeen jàpp ni incha Allah donte dina sedd ci guddi gi, jàpp leen ni bëccëg ci digg ci boor yi njolloor incha Allah dinañ fa nemmeeku tàngoor goo xam ne dina xaw a jéggi dayoo tuuti. Lii nag moo ne woon xibaar yi ngeen indi loon mbokk yi ci bisub tey ji. Dañ leen di ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg incha Allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.